Démb bi nga ubbee sa tuun gi ci guddi gi, xet gi fii la ma fekk. Yaa ngi ubbee sa tuun gi Paris, xet gaa ngi ma fekk Seattle, Washington. Ma fàtt suma bakkan ba sonn, mënuma ko. Xam nga lan nga wax? Nga ne Fouta Tampi dafay luwaas fu cher, na dem dëkk fu yomb. Kaliphone, kaay ma jàngal la àddina tuuti. Sa diggante ak sa borom, foo natt sa bopp mu yem la fa. Ku crédit jafe woon, bés boo amee téléphone mu yomb la. Ku dul ñàkk, kuy ñàkk, bés boo amee oto, essence yomb la. Te masalan tey su fekkee ne yow ci ñëw Dakar lijjanti sa soxla dem, bu weer bi dee di nga paas 200 000, loolu 350 000. Dëkkal ci këru 350 000, sa paas wàcc na. Loolu intelligence la pour néew ji doole. Moo tax borom alal day dem ci àll ba dëkk fa, ndax saa yu jógee am na oto, am na essence, saa yoo waree ñëw am na xaj, am na gardien. Yow kon xamuloo borom alal du, borom alal du fu xat, néew ju doole dëkk fu yaatu. Soo demee Malika, boori géej gi yëpp néew ju doole la, te moo waroon a gën a cher. Yow xamuloo àddina. Fuuta fi mu dëkk la war a dëkk. Ba pare démb yaa ngi ko doon wax loo xam ne diw ak diw jox neen ko nangami million, loolu nga wax. Nga ne amu ci dara te du ci am dara. Ndax lan? Casino. Dellu leen suma vidéo yu yàgg yi, nee naa Kaliphone Sall li ma gis mu lekk ko ëpp na 50 millions. Kali mënoon na jënd kër, te kër yi bàyyi jàmbur nga tabax. Kooku du sa bàyyi bàyyi la ci Kali de. Benn néeg nga fa am, moom nga defar. Danga daan toj sa kër bàyyi di ci yaluwaan, di ko wane live. Boo paree toog di woo ministre yi, damay tabax, dimbale leen ma, damay tabax, ministre yëpp di la jox, ngay mosal sa mag yi, te yaa ngi yaluwaanee sa kër bàyyi. Kali, da nga yàgg ci yaluwaan la. Ñaa xarañ la waxoon, ñun ñëpp a yem, dama leen a gën a professionnel. Waaye yow yaluwaankat bu mën a duul. Boo taalee sa live, kilifa yëpp gis la, nga dem ku ne nga ñaan ñii 3 millions, ñii 6 millions, nga dugal xaalis bi sa loxo di wër rek. Jënd nga moto, luwe nga fi oto, dem nga ci casino, ci sa làmmiñ nga ne ñàkk nga 20 millions. Waaye su paasee sa néeg boobu nga defar, nga xam ne jaaykati naana yi, jaaykati càkkri yi, jaaykati bisaab yëpp seen néeg dafa rafet, ndax ay dignité la ñu am. Yow lan nga def ci xaalis boobu? Boobu temps yaa ngi nekk Sénégal di ko di fay 30 000 ñu lay maccal, di ci topp Adja Thiaré, di ko làmbatu ba di ko dóor ba tëdd ci kaso, di tëddee ay jigéen, di dem ak a ñëw, di dem di baatare ci soirée yi. Yaa ngi bàyyi jigéen ju biir Paris muy sa jabar. Dafa ko ba jur sa doom. Jigéen ju biir nga bàyyi, ngay duul ci ministre yi pour toroxal ay gor, ñu di la fay xaalis, nga jël xaalis boobu yóbbu ko soirée di battre. Yow yaay toog tey di xas ay ñoom King Saliou ci maye gaynde. Man dama suma bëti ñoo neexut wala suma nopp yaa baaxut. Man dama la déglu démb, dama rus. Kaliphone Sall, bi politique bi jeexee ba élection jeex ba Macky Sall ñàkk, noo def? Sa papa Doro Gueye nga dem làqatu ji, mu uuf la, ngoofaan la, woote spécial, ñu baal leen ngeen dugg ci avion bi dem. Yow ci nga mën a rëccee. Kaliphone Sall, boo doon gor di ko mën sa bopp. Maa ngi la dégg tey nga ne da nga wax Mouhamed na ko ana sa fi ngay jaayee oto, ana yooyu wanewu ko. Mais li nga laaj Mouhamed dafa métti. Man li ma laaj gën a yomb: sa fauteuil néeg, sa saal, wane ko nga bañ. Waaye léegi yow noo dul wane, nga ne na keneen wane. Su fekkee ñàkk a waneem nga basé wu ne amul, kon yow fi nga dëkk baaxul.
Kaliphone, ginnaaw millions yi nga lekk, Kaliphone, da ngay wax lu garaaw te doo ko yëg. Dangay wax ay bal yu garaaw te doo ko yëg. Démb yaa ngi doon xas Fouta Tampi, man dama génnee turu Fouta Tampi dugal Kaliphone Sall di la gis. Den daan ànd man ak yow, mu leer la ne yoruma 10 000 francs, ma xam ne yoruma 10 000, nga téye 5 millions sa poche, wër ak moom ba mu jeex. Yaa ngi bàyyi jigéen ju tëdd feebar France ëmb, ngay tëddee ay jigéen ci àddina wërngal këpp, mu toog France, ñu tëj la un mois, mu muñal la lu ne, sa jabar muñal la ko. Yow soo doon góor Yàlla dëgg, ngay nit ku baax, xam nga loo war a defam? Xamuloo ne sa jabar ne man maa sëy si, cofeel nekkul suma diggante ak yow, balaa nga koo xam ma récupérer suma kayit, danaa la bàyyi ak doomi Camerounais bi ma tuddee Dora ba nga xam ne duma bàyyi. Waaye nag pendant temps boobu man damay louer, man damay louer jabar. Wax naa la ko, waxaat naa la. Bi coow li amee nga jox ma sa jabar, ma défendre la comme gor. Yow Kaliphone, nga ne ko xamuloo Adja Thiaré, defoo loolu. Waa Thiaré patriote dañ ko fekkee wala te patriote doon ñaaw yaay ci dëkk bi. Wax naa leen yéen ñii seetaan te bëgg a seetaan, li ngeen di def c'est très simple, mooy tapoter rek, yóbbu leen ko ba 2 millions. Am na ñoo xam ne bugguñu, am na ñoo xam ne bugguñu. Nopp mën koo dégg te ku ko dégg xam ne dëgg la. Nga gis du dagg. Li nga duulal Ousmane Sonko yépp, xas ko Ousmane Sonko ci nguuram, xas ko Ousmane Sonko ci nguuram, xeex ko parce que yow xam nga ko bu baax, yow xam nga ko bu baax, yow xam nga ko bu baax. Waa léegi ana sa investissement wu 100 millions? Ana sa investissement wu 100 millions? Yow foo tenee Fouta Tampi? Ana sa investissement wu 100 millions? Lii ci caga ji, lii wanewu casino, lii sàngara. Ba tey foofu nga toog di laay fee di yuuxu, sa kër jabar la, yaa ko wax. Maanaam man dama laa poussé ba nga toog ci live ne mënuma fee wade, suma kër jabar la, maa ko fi fekk si. Ça veut dire que yaa sëy. Yow muusuloo, sa xel dafa gàtt, sa xol xat. Yow lépp lu ma bëgg a xam ci yow damay wax nga tontu ma xam ko. Lépp lu ma bëgg a xam ci yow. Ne da ngay fen te bis bu ma neexee yow pour nga noppi, dama naan bis ni ki tey Kaliphone dootul waxati te wallaay doo wax. Fi ma la denc moo soriwul, dama la maîtriser, xam la. Wax naa la démb, bu ko fàtte de, ma ne la enregistré naa benn vocal boo xam ne d'ici 2 mois, 3 mois di nga def loolu yow. Maanaam dama laa xam ba mën naa xam sa tànk fa nga ko teg nii, d'ici 2 mois fan lay teguwaat.
Ngay joteeg xale, soo toogee mu toog, moom waxam dafay duu, dafay neex, mag ak xale ñëpp déglu, amul saaga. Yow soo toogee ubbi sa gémmiñ gi, saaga rek ngay def ba ñëpp sip la, ñëpp xeeb la. Li la dal ñaaw na, métti na, et on te comprend. Waaye dama bëgg nga xam ne Kaliphone, àdduna ji, Kaliphone, àdduna ji, Kaliphone, àdduna ji. Lan ngay wax? Xanaa xamoo képp ku def crime mu rey nit, balam koy def la ko bëgg a def, mais bu ko xasee ba def réccu na ko. Maa ngi xuloo ak yow, waaye doo suma noon, Kaliphone. Dama doonut sa soppe, doonuma sa xarit. Because I don't love you doesn't mean I hate you. I don't know how to hate, dude. Teggil sa tànk foofu, nga ñëw nga jàkkaarloog man, nga bàyyi jigéen ji mu innocent. Ne ci waxoon naa la ne góor dëgg buy xuloog moroomi góoram, doo taal ma fay, ma taal fay, ñu mel ni ay jigéen. Dañuy jàkkaarloo, àdduna yëpp daje, mu nekk House of Challenge. Yow may naa la 15 minutes, man chaque 15 minutes may ma 5. Benn yoon nga ko essayé, jàllut, nga nit ñi di tapoter, ñu dem ci live fi koo xam ne amul mute kenn, amul bloqué kenn. Kaliphone, coow li du yegg si fii. Dangay nekk sa zone confortable, ku ne yaa baax nga bloqué nga bàyyi, ku ne moo bon nga bàyyi, di bloqué, di mute, di saaga, di bloqué, di mute. Loolu daf leen di neex, dañoo wéet di wéttali ko, dañoo bëgg kaa. Mais Kali, man dama lay wax dara, bu dee danga maa ñeme, man am nga suma fit, yow tàppetoo. Bu dee tàppetoo, génneel sa mbooleem modérateur, man ma ñëw sa live ci heure bu la neex. Sooy wax ma tëj suma micro ba suma minute jeex. Sa minute su jeexee, yow buñ ko defoon benn fan ma rey la, yow benn fan ma rey la. Balaa moo commencé moom maa la dàq sànc suma kër. Man sëy si wuma ci jigéen, sëyi wuma, maa ko moom, man kenn maa fi ne. Ku ma neex mooy dugg, ku ma neex du dugg. Ëpp la feeling, ëpp la caaj, gën la am éloquence, gën la posé, gën la dal. Loolu moom duñ ci, loolu du compétition boobu moom maa ko jëlagum man 1-0. Ñu taal, yow njëkk la wax 15 minutes daal la may man 5 minutes. Mais si àddina loolu nga dee dem safara la ko gën a gis. Nga keroog bi nga may jël, damaa def demande, nga jël, nga ne aya daf la rëcc, nga ne noppil. Waaw, gars yi Telegram, dem leen Telegram cucu ma ne patt di la déglu ba nit ñi xam ne yow mënoo noppi. Nga mujj mute suma micro, nga mujj wàccee ma daw. Sa xeex ñett la: saaga ndey, sulli yaay, taf ci bàmmeel. Benn ñaareel ba nga ne mbee, sa xar yu ndaw yi topp ci ngee mbee mbee mbee, ñu dajaloo wax, buñ paree wàcc. Lii mooy sa guerre. Soo paree nag ci final ba nga ñëw imaginer bureau de vote ci sa bopp bi, parce que bureau de vote yi, ah, ko gagné, maa gagné. Nekkuma ci loolu. Man duma bugguma voter bureau de, bugguma gagné bureau de vote, bureau de vote imagination.
Man na bëgg wax yu ñu séq man ak yow, su ma wax gën a posé, gën a dal, ma lay cottal fu neex te doo mën a tontu, doo ko mën a weddi, ma lay puus. Yow Kaliphone, bis buñ dajee jotaay, yow su ma diggi loxo bi ngay tegu. Te billaahi wallaahi tallaahi, bis boo ko nangoo, may yónnee benn audio wane heure bi ne débat bi nii lay demee te ni ma ko bëggee noonu lay. Ñi nekk ci live bi, la ma leen waxoon laa leen di waxaat: da ngeen di tapoter mu dem 2 millions, sinon ñii signalé bu ëppee da ngeen di toog rek gis mu dagg. Méttiwul, comme mënoo commentaire, tapoter la. Sinon boo tapotewul di pour déglu keneen ki bëggut live bi dem, ki bëggut live bi dem, ki bëggut live bi dem, moom mu ngi signalé moom. Man nag duma dem live di seetaan di dégg li ma neex, kiy wax neex ma, na muy waxee neex ma, lam sol neex ma, façon bi muy expliquer extraordinaire, ma koy xool di bëgg ci moom ngir sagesse bi, may bàyyi ay ñi war a signaler di ma ëppale. Ah, damay tapoter ba génn télé. 1 million 600 yi, balaa may daaneel fi, dama bëgg mu dem 2 millions, ma xam ne yéen a ngi tapoter. Mais nag tapoter leen doucement, tapoter ndante nii nii day yàq seen téléphone yi de, da koy yàq. Non, nii ngeen di def, xoola, da ngeen di tapoter, tapoter ndante nii. Waaw, ndànk rek, gisoo day dem nii ndànk. Waaw, nii rek, nii rek, nii. Waaye nii ba nga koy digg gëgg gëgg gëgg. Non, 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 bu leen def loolu. Nandite, tapoter nandite ma nii rek. Noonu ngeen di tapoter. Mais bu ngeen fi yàqee seen téléphone yi, mënuma jënd téléphone de. Lu leer laa leen wax. Dama bañ papa sëriñ bi keroog de dama laa tapoter ba suma écran bi toj. Baal leen ma rek. Weer bi tey la lan? Tey la 18. Jënd benn téléphone. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf ci tapoter yi, kontaan na. Yow su dee yaa ngi jugal, yow góor nga, ñeme nga ma, man bul ñëw suma live, buñ dem ci live yi kenn. Man mën naa ñëw yow sa live, nga taal sa caméra, ñu def ko live fu 5 heures de temps, man ak yow. Buñ paree rek nga noppi. Yow buñ paree rek nga noppi, parce que dafa am lu bari lu ma xam lu ma waxagul, te yow dama laa mën. Bu ma la ci junjoon benn nga ababa bi ma dóoraat la ko, dootoo wax. Da ngay mujj sa nangam taanu ndey, man sax maa ngi dem. Dama la xam te wallaahi tallaahi, wallaahi tallaahi, li ma la xamal ba tey génnul, parce que bëgguma di répéter suma bopp, di wax waxaat. Damay bëgg lu ma wax romb ko dem ci leneen. Maa ngi gis tapote dem na 1 million 800, des na, gën leen a tapote. Message ma, dina ko lire. Mii di wax ñeme na ko, am na fitam, na leen ko seex bi mu ne ngeen dajee live, ñu annoncé ko, àdduna yépp dajee. Suñu jëflante maag moom, du mës a wax ne lii lu ñaaw lii seexama ko wax wala moo ko def, amul. Mais man mën naa lim 10 situation, 10 situation, wan ko fan laa ko dimbalee ak nan laa ko xelalee. Waaye ñu ñëw ci biti ci histoire am. Kaliphone, maa ngi lay wax yow ak say déglukat ak ñi lay supporter, 5 millions yi ngay wax ne dama ko ketaloon Jaara lekk, millions yi ngay wax ne dama ko ketaloon Jaara lekk, Man nga dégg. Am na ku ma bind, mu ne ma wax leen ne ngeen bokk ci cœur bu orange bi ci kaw na le, ci kaw live bi, cœur bi def 103 personnes. Cœur boobu ci kaw fi ñu bind Sëriñ Nante, cœur boobu, mu ne fa ngeen di dugg ngeen bokk. Da ngeen di yónnee benn ngeen bokk foofu, day protéger live bi. Noonu la demee. Mu ne fa ngeen di bokk, foofu ngeen di bokk ci kër boobu. Waaw, 127 bokk neen. Dem leen ba ngeen mat 1000. 5000 personnes ñoo fa nekk. Fa ngeen di dugg ngeen bokk. Waaw, dem leen ngeen bokk foofu. Dugg leen, dugg leen. 135 personnes, dem leen, dem leen mu mat 1000 ma gis. Dugg leen foofu. 140 people, dem leen. We can do it. Aca. Nante yéen a gore waay, mat ngeen 200 nii. Dugg leen. Waaw, foofu la, foofu ngeen di dugg, protéger live bi. Gisoo léegi ni live bi baaxee? Gisoo 145 personnes ñëw neen. Dem leen, bokk leen, dem leen, dem leen. Yes, mën na possible. Dem leen, bokk leen. Très bien, très bien. Noonu la, noonu la. I'm so proud of you all. Gis nga situation àdduna bu la jàppee, ci sa mbir leen koy xamee. Kali, ku la xool xam ne, ku la xool xam ne 3 fan yi. Kaliphone, ku la xool xam ne 3 fan sanguwuloo, parce que da nga jaaxle, da nga xamut foo jëm, ba pare muusuloo, xuloo ak ay nit tax nga toroxal jigéen ba muy jël bakkanam. Sa ay soppe yëpp rus, nit ñëpp rus. Ba pare soo toogee di ñu sa victimisation naan tous contre Kaliphone, kenn amul joti contre la. Gis nga nit ñi, facture yi moo leen tiital. Ñun góor ñi am borom kër, ñu am kër yépp, dañuy xool date bi di xam ban date la, ndax dañoo am facture yu ñu war. Waaye yow mi sëyi toog di duul muy dox, xamoo loolu. Moo tax nga am jot foog ne nit ñi dañuy allié. Yow nee naa la, man maa la dimbale ci makoy, maa la jox stratégie, orienté la, taxawal sa tànk, samp ko na la nii la. Mais yow kenn ak makoy képp ak tiimu rox, bu ñu la jàppoon dina la def lu bon. Yaa ngi noonu di live, ñàkk xorom, 1000 personnes rek a fa daje. Kenn mënu laa, kenn bëggut laa xool. Li gën a métti doomi aadama yi sax, balaa bakkanu Fuuta Tampi bii nga bëgg a lekk, xaw ma dëmm nga, xaw ma lan nga. Aywa, doo yëkkati ci taabul bi, tappate ndànk, yaa ngi yàq live bi. Li gën a naqar nit ñi démb, yow nga toog Kaliphone Sall di jubilé ne Bousso dafa perte. Dama la seetaan ba suma xol bi àttanu ko, ma wàcc dem. Yow doomu sénégalais, te saa yu ma la bëggee ñuus nga làqatu ci Sénégal naan benn Gambien, Gambien yi nee nañu ma nangam, Gambien, Gambien, Gambien bi de support na Fatou Ndiaye.
Support na Bousso ndax Gambien xolam soxorut, iñaanut. Gambien dafa bëgg Sénégal, Gambien dafa bëgg Afrique, nit la. Mauritaniens yi supporté Sénégalais yi, Kaliphone. Waa Cap Vert ba ci Guinée gi nga xam ne ñoo gën a bañ Sénégal sax dañoo supporté Sénégalais yi. Ñëpp jàppale Bousso. Lion yi di dàqante. Yow nekkoo di liggéey. Sa tungu ndaw gi da nga koy teg ñu lay jox ngay saaga gor, amoo loo maye, mais amuñ ci problème. Kenn waxu la maye. Nga topp xale bi di traumatiser, di sonnal, saaga ndeyam, faalewut la, mu lay daw rek ba jox la cër di la wooyee tonton Kaliphone. Mu perte nga kontaan, taal sa live naan lii laa doon wax. Nga naan du ci am sax 1 million, yaa mën a fen. Monsieur Bova dafa bàyyi ba xew li jeex, mu ne Fatou Ndiaye am sa 10 millions. Dafa bàyyi ba xew li jeex, mu ne ko Mame Bousso am sa 10 millions, yaa moom lii. Man nag li may digal Mame Bousso ci 10 millions yi, duma la ko wax, duma ko wax ci live bi, ndax xam naa la, man damaa xam yow ni ngay jouer. Dinaa ci digal Mame Bousso loo xam ne da nga rus de. Naa ko jaarale ci Bass Thioung, moom suma doom la, Bass suma taalibe la, Fatou ak Bousso bokk ndey ak baay. La may wax man duma ko wax ci kaw. Dina vocal Bass Thioung na ko Mame Bousso su ñëwee na def lii, na jaar fii, na jaar fii. Su defee lii, lii mooy am, bu mu defee nii du waxu live. Man dina ko def, buñ ma déggalee def la ma wax, dina am la ma ko xalaatal. Parce que nit ku bon nga. Te yow Kaliphone soo jàppee dooy bàyyi. Bi nga bëggee tas sëyu Amina Poté bi ba tey bàyyiwuloo. Bi nga toppee Malick Nar ne di nga ko gàcceel, teral na la ba sonn, musoo bàyyi. Ba nga enregistré ay doomam indi leen ñuy saaga seen baay ci kanami àddina. Wallahi sa doom dina la ko def. Kama tuddiinu tuddaanu, xawlu rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Sa doom bés dina ñëw mu taxaw saaga sa ndey yow, ndax yaa ko lebal doomi jàmbur. Yaa ubbi sa plateforme na ko kaay saagal sa baay, saagal sa jabari baay, nga ne danga leen di protéger. Moo tax yow bi nga doonee jaam ba delluwaat seen baay, Mariam Naar ne ngar mi gi ci moom ak gor gi mayut ko ko, moom du dem. Moom du ko def, moom du dem. Nga nekk ci TikTok bi dépressif, futi, ñàkk fayda, di wër di duul aka saaga aka fen. Sa mbokk yépp toog mel ni yow, mel ni ñoom amuñ mbokk. Gis nga nit ci moment bu difficile sa ay mbokk lay teg wax la dëgg. Sofia Diatta bokk ma ak moom dara. Joolaa la may faana faana. Mu jugee Casamance, ma jugee Saloum. Yàlla moo ñu boole. Mu tombeeg ñu bokk tariqata mahdil fadli wa ridwaani usista bi sunnati wal furqaani. May dem ci plateforme am mu may invité. Man nekk ci moment yu difficile. Ñu pare laay, ñu pare programme, mu xaar ba ñëpp dem. Mu gunge ma ba suma bunti kër. Na ma Cheikh Ahmed, mu ne waaw, mu ne ma dama la bëgg comme frère. Jamono bii nga nekk fi nga nekk baaxul. Bul waxati, bul demati télé. Demal nga seetaat sa bopp. Mu wax ma ko wax ju am yar. Ma yëkkat téléphone woo su ma ne waa, ñu ne ma noo yow koy comprendre ñu la nangam nangam, ma dal. Dem bind, sangu, suuru, saraxe, wirda, ba gëm ne ñëwaat naa, mu tegaat ma plateforme. Nit da ngay am haut et bas, da nga am sa ups and down. Nit ku dul juum amut. Waaye gis nga boo juumee da ngay reculer, dellu ginnaaw, xoolaat sa bopp, boo ñëwaatee gën a baax. Yow soo mënoon communication nga ne Cheikh Ahmed Cissé moo lay jaxaseeg sénégalais ak àddina, da ngay génn ne sénégalais yi, man Cheikh Ahmed laa jotal, jubluwuma nii. Comme Fuuta jigéen la, Halpulaar la ni man, maa ngi jéggalu li ma jotoon, na ma sénégalais baal, nga dem yëkkati sa 100 000 jox ko ñëpp bàyyi. Mais da ngay jaay sénégalais ne faalewuma leen. Yéen sénégalais, yow war ngaa toog naan sénégalais seen data ndey, katt leen seen ndey, ubbi leen seen jobbu ndey. Yow war nga wax loolu sénégalais? Kaliphone Sall, loolu rafetul. Te soo paree man bu ma lay tégal nga ne sénégalais ñooy supporter Gambien, man nga def ma Gambien, def sa bopp sénégalais. Mais adduna demeewul noonu Kali, parce que mënu waat Fouta Tampi. Mais kii nit la. Fouta 1000 personnes duñu fa nekk parce que nit ñi bëgguñ koo seetaan, c'est pas mal. Mais luñ ko bañ a bañ a seetaan nag, yéene neen ko mu dund dundam bi à paix. Mais yow nga ne non, du am, moom du dund dundam. Problème bi xamuloo lan la de. Yéen xamuleen problème bi lan la de. Rox sa ko jàpp, ñuus ko ba muy woo famem bi guddi di ut seede. Mu joteeg Mohamed, ñoo ñu dem jënd géejam, mu mere leen. Man den maa indil Fuuta na ko dimbal doon. Waa léegi yow jotee nga ak Cheikh Ahmed, Fuuta di jaay géej, Cheikh Ahmed am plateforme indi ko pour jaayal ko géejam. Lan mooy problème bi? Nga dégg yenn doomi xaraam yi ne non, Kaliphone dafay jotee Cheikh Ahmed, warut faa dem. Kan mooy Kaliphone? Kan mooy Kaliphone? Ndax 100 000 francs, 50 000 yi muy jox Fouta Tampi mënal na ko dara? Déedéet. Waa Fouta amul right, Fouta moom amul droit gis Cheikh Ahmed am plateforme bu mën a jaayee, moom mu ñëw. Fouta moom a utilisé, moo ñëw suma plateforme pour jaay géejam. Xanaa du moom moo ma utiliser? Ma nangul ko ko ngir jigéen la, encouragé ko, booster moralam, motiver ko. Waa li Fouta def bonul, ñëw ci man bonul, man ma motiver ko bonul. Léegi fan la problème bi nekk? Yow mi mer ci ne yaa ngi joteeg Cheikh Ahmed, Fouta day ñëw ci man, mais moo moom boppam, moo moom boppam. Ci suma kaw live mu di la gërëm ne bu jaayee yaa tax, du wax ci yow lu bon, na la Yàlla fay, na la Yàlla suturaal. Moom xeexut ak yow, na nga ko wax lan la la def. Ba tey waxoo lu la Fouta def. Ba tey jii yow ak képp ku lay supporter mënta toog ne Fouta Tampi moo def lii Kaliphone. Ajaratu Rox, maa ngi lay sumil mbaxana. Tu sais pourquoi? Yaay première jigéen bu cottal Kaliphone ba màndu ci yow, daw la te dootu la laal ba àdduna tukki. Nga pare am personnalité, téye sa bopp, màndu ci moom. Gaynde yi ñu doon joxe ci buso bi yépp, sa gaynde yee gën a rafet, jongoma ba yàqu ak seen taature. Lalaat leen kër orange ba ca kaw, ngeen bokk foofu di tapoter. Mën neen ko yóbbu 3 millions j'aime. Protéger live bi, li ci des bëriwul, 2 heures de temps laay wax, dese na ma 30 minutes. Ma wàcc dem récupérer àndalaa bur yi, seet lu jar, seet daara ja, seet xale yi, waxtaan ak fans yi, ree, dugg ci leneen, seet nu Fouta Tampi def, lekk ba suur, yàpp, naan ba màndi, sangu jiwaat, toogaat suma kër. Bokkuma ak Kaliphone mi toog 3 fan sanguwul, xetam gi saa yu ubbee gémmiñam gi di live muy ubale. Ma wax leen lu leer, fu ngeen fekk Kaliphone muy live, na leen ko Cheikh Ahmed mu ne daf la soxla débat yéen ñaar. Coow li dafa xaw a yàgg tuuti, dafa bëgg yéen ñaar ngeen toog. Du ko def ba àdduna tukki, bu ko defee rek ma lekk ko. Te man 5 minutes laa bëgg doo moom 15 minutes, parce que muusul, amul xel, mënta wax. Bu afelee du wax, day lox kat kat kat. Yow waaw, gars yi dem ngeen Telegram, Telegram. Xoolal ki rek li nga def. AI music, xam ngeen AI? AI da ngay bind sa bind, nga indi Barack Obama mu wax li nga bind. AI da ngay bind sa bind, mu defal la ko musique. Nga ñëw toog yow complexe di ndamoo musique AI, naan tubaab moo ko wéy, tubaab moo ko wéy. Ñun Pape Diouf moo ñuy wéy ak Wally Seck, ñun Ngoyaan moo ñuy wéy. Dañu fier ci africain, dañu fier ci suñuy wéykat, den ci fier. Def nga lu la neex nag, tey nga taal sa live di saaga ndey sénégalais. Kaliphone Sall muusuloo de. Yow sa intérêt mooy sénégalais, ndax bari gi ñu lay seetaan moom ngay ndamoo di ko bàkku.
Nga toroxal benn ci Sénégalais yi muy jigéen. Ba pare am na benn compte bu ndaw, maa ngi leen koy wax sax ndax mu xaw a am doole tuuti, day nekk ci moom, mu tudd avocat de la femme. Mais Kaliphone, da ngay rusloo kooku tey, dalay faral di la supporter. Tey moom bu doonee avocat de la femme, nga def lii Fouta Tampi, muy waaj a xaru wala xaru, xamuñ dee na xamuñ deewut, nga ëlbatikuwaat saaga ndeyam. Waa compte boobu noonu, doomi xaraam jooju tuddee boppam avocat de la femme, moom léegi nu muy def tey? Danga koy sonnal. Dafay taf Fouta Tampi en tant que avocat de la femme saaga ko, wala dalay taf yow miy baayam saaga la. Nu muy def? You put her in a funny situation. Dugal nga ko ci situation bu terrible. Nu muy def? Parce que amuloo xel, égoïste, booy wax sa bopp rek ngay xalaat, la la neex ak nam la neexee rek nga koy waxe. Li la neex ak nam la neexee noonu rekk nga koy waxee. Rusuloo kenn, ragaluloo kenn, seetuloo dara. Yaa doon victimisé ci ay handicapé, tey ngay xas lalal ba sax. Waaye lalal de bu paree ci yow, sa basa ngi ciit bañ muuree woon sa ndey dina la ko lalal. Yow di nga xam ne ba pare bul fi victimisé wu de, naan dañoo def association de, kenn defu fi association. Rox soxlawuma man pour ma xeexal ko, soxlawut ma tey, soxlawut ma suba, amul soxla ci man. Lañ doon sekk sekk neen ko, jeex na, jeex na, ku ne dem na yoonam. Lalal basang soxlawul Cheikh Ahmed Cissé, compte yi dagg ni kenn soxlawuma ci, man bëgguma, soxlawuma kenn. Kon bul fi victimiser naan tous contre Kali, déedéet. Danga bëgg a lekk doomu aadama, ñu bëgg koo foqande sa gémmiñ gi bala nga koy sàqar mi muy dee, ndax dafa am njaboot. Kenn ku ne di def li ko war, mais allié amu fi. Ndax yow su fekkee Rox rek la, moom soxlawut allié. Première nit bu la laay fal ba ngay yee sa jabar ak sa famille, Rox la roqee fa. Kan la soxla allié ak pour la? Man suma bopp maa la traumatisé ba nga toog ci live bi de sa kër jabar nga nekk, moomoo kër gi, moom nga fekk si. Man maa la traumatisé ba nga toog waat de boo déggatee, buñ ñu déggatee nga wax Cheikh Ahmed Cissé neen saaga sa ndey Pend Sall ma ca àllaaxira. Ci suba gi ma ñëw ngoon ma ne leen day fen, ki montorom maa ko takk, nu ma neexee laa koy manipuler, heure bi ma neex moo ciy daw. Man nga toog waat billaahi wallaahi dootuñu waxati nangam, ma ne la dangay fen. Saa yu ma neexee nga wax ak man, te dinaa ko def juste pas pour bëgg a wax ak yow, dama la koy wax carrément nga bëgguma wax ak yow, mais pour wan nit ñi ne da ngay fen, pour wan nit ñi ne amoo pas-pas, dëgguwuloo, loo ŋànk tey yàbbi ko da nga koy lekkaat, loo lekk wëcc ko da nga koy lekkaat, ndax dereti gor ak meewum gor dafa dawut sa yaram te nàmpuloo ko. Haalpulaar yu bëree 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 bëri ñoo ma woo na ma Cheikh Ahmed Cissé, Kaliphone du ñu dimbale indi benn magam ñu def test ADN ba xam na Haalpulaar la. Saa yu bàkkoo Haalpulaar ma rus. Ma Tuunam gu cokk yu béjjaaw yooyu buñ koy rocci muy siiku rek dina ne man Halpulaar laa. Halpulaar du am jikko Kaliphone Sall. Halpulaar buggul gàcce ci mbooloo te Kali miin na gàcce mbooloo. Aw seen maa ngi laa nuyu suma taalibe bi. Gis naa those small accounts in Gambia nga xam ne man ndeysaan may seen star, ci man leen leen xamee, ci man leen amee tur. Léegi su dara xewee rek dañoo ñëw, c'est Amath, c'est Amath. Ma ne oh, bayre bu méttee daal sonnal borom. But as I always say, neen try, you know, góorgóorlu tuuti ba am at least 100,000 followers, then I can give them my attention for free, with free of charges, inshallah. I can give them that relevant to talk to them. Gis naa lesbienne bu néewi boobu tamit di wax rek, ma ne ko suma làmmiñ bi de du mës a tudd sa tur ci àddina. Lesbienne bu néewi bi rek laa lay wooyee. Yow xam nga ne lesbienne nga, xam nga ne dangaa néewi, donc c'est bon. Muy wax rek ne ko li gën a métti mooy ngay wax ci koo xam ne moom du mus a wax ci yow. You making him relevant and he will never make you relevant. You are nothing but an non-entity ci kanamam. So I'll always be proud of myself. I deserve your attention and your time. You always talk about me and you did not, because personality duñu benn te man maay sëriñu nante yi la Yàlla dogal. Aw seen maa ngi laa nuyu bu baax a baax. May God be with you. About 100,000 views, I have nothing to discuss with you. Toog leen foofu ngeen góorgóorlu. Waaw, kon ma résumé leen parce que 40 mu ngi waaju jot ci 10 minutes. Yéen ñi tardé ci 10 minutes, yéen ñi tardé. Dama wax ma ne Fuuta Njaay Tampi mi ma dégg ne naqar ak mettiti àddina dab na ko ba mu bëgg a jël bakkanam, te ki ko ko teg du kenn ku mooy Kaliphone Sall, xaj bu Sall, xaj bu parce que dafa xuloog ñoom. Te ñoom xuloog moom, moom muy jigéenam warut leen a woo. Mu di ko menacer ci live ne lim am ci moom bu ko génnee àddunaam yàqu. Kooku di ko wan ne baal ma, jotewuma ak yow, taluma xeex ak kenn. Jigéen yëg ko, woo ma na ma dimbaleel Fuuta sonn na. Ma jël ko, encouragé ko, indi bi pour jaayal ko géej. Man soxlawuma allié ak kenn, rawatina jigéen, pour xeex ak Kaliphone. Mën naa wax, xam naa li ma war a wax, xam naa nu may waxee, te nit ñaa ngi may déglu, te su ma waxee mu dal. Kon soxlawuma ko. Kaliphone Sall génnee ay vidéo. Lan moo nekk ci vidéo yi? Fouta Tampi mi ngi ci biir casino bi téye cigarette. Naqar boobu ak gàcce googu ak kersa googu jàpp ko, mu dem àttanatut ko, mu bëgg a jël bakkanam. Lii moo xew. Ma ñëw nag pour wax Kaliphone ne ko man su ma waree xeex ak yow, soxlawuma jigéen, duma sacrifier kenn, man maay jëflante ak yow. Kaliphone ginnaaw bu mu defee loolu, mu taalaat live am di saaga ndey bépp sénégalais. Sénégalais. Ko ci hôpital bi, nga dëfal ko, nga giifal ko, nga fàttali ko waxi Yàlla subhanahu wa taala, mën naa indiwaat xelam, mën na indiwaat xelam ba nga xam ne lii lépp mën na ko ñàkk a dugg.
Fouta Tampi dafa dem biir casino, employé kenn ci biir casino, photo ko saa mu yëg ko, vidéo ko saa mu yëg ko, envoyé ko benn diplomate Sénégal ca France. Mooy diplomate bi rakki baayam jur te baayam yëg ko, am gàcce dee, ñu tuddee ko Kalidou Baba Li. Lu indi Baba Li ci turam ak lu tax ngénte wuñ ko une semaine après mu jur? Kooku divulguer image am. May woo képp kuy avocat te bëgg a taxawu jigéen, boo ci mënee volontaire mu am àqam, ñu def ko. May woo patriote yi ñu jàpp ci, ndax jub, jubal, jubbanti bi warta am kenn. May woo jigéenu Sénégal ak jigéenu àdduna ñu jàppale ndaw si, su jikkoom baaxee ak su bonee. It doesn't matter how many mistakes she commit in her life, she deserves justice, and this is total injustice. Lii du dëgg, du yoon, teguwut fenn. Nañ ko dimbali. Ma teg ci ne moom Kaliphone, lépp lu mu doon xasee Fouta Tampi, xaste yooyu day daanu ci moom, waaye ñàkk jom a tax du ci dégg boppam. Yow bi ngay dulal Ousmane Sonko, ñu lay may ay millions, casino nga doon dem. Waaye OG King Saliou Mafal Rox Mia Gise ak ñi am seen xaalis, ñoom karta wuñ de, ay cadeau leen doon may busa mu teewal Sénégal, ndax ay doomi Sénégal leen. Ñoo ñooy the legitimate son of this beautiful land called Sénégal. Kon suite bi mooy ñu toppatoo wérgu yaramu Fouta Tampi, xool ndax mu ngi ci jàmm, ñaanal ko mu nekk ci jàmm bu baax. Yàlla may ko jàmm, Yàlla defal ko sutura, ndax ëllëg ci biir ñu dakkal lu mel nii. Gis ngeen Kaliphone, muy yow, muy Cheikh Ahmed Cissé ak bépp liveur bu mu mën a doon. TikTok bi mën nañoo xuloo, saagante, te yaay du bokk, baay du bokk. Nga ne ma, ma ne la rek, nit ñi maye fleur, reetaan, mu jeex. Lii du vie, lii virtuel la. Nit saaga la TikTok rek nga mer, nit na la ànduma ak yow rek nga mer. Loolu garaaw la. Sa gàtt xel moo tax saa yu ma la ne neen liggéey, xamuloo lu ma lay wax. Yow am nga sa plateforme, am naa plateforme, mën nañoo organiser suñu xuloo, du am saaga ndey, du am manque de respect, xuloo bi saf. Buñ ca paree dem wooyi benn kilifa, dafay fay sponsor, mel ni moo ñu jubale, ñu koy laaj xam-xam mu tontu. Suñ demee 3 mois cokkaasante, nga cokkaas Rox, du am ndey. Waaye dem sulli ji yaayi Rox, sulli yaayi Cheikh Ahmed, dafa ëpp, dafa ëpp, rafetul. Lii TikTok rek la, nit ñi dañoo weddi wéttaliku rek. Tey da ngay xool Jude Bellingham ak Declan Rice, nga xool LeBron James, nga xool LeBron James, nga xool Modou Lo dóor Balla Gaye tël, Balla Gaye xew la mu teew. Ñoom ñooy mayante xaalis. TikTok bi mën nga am 44 ans nga ne fi di liggéey sa xaalis di ko am ti dem, mais boo ci amul xaalis, ridicule ci, saaga ci ndey, nit ñi noonu la ci lu mu lay jëriñ. Man jàppuma lii muy dund. Moom la ñuy xaar. Man nandi, man nandi, mais ëpp ma vie, ëpp ma followers, dàqu ma wax. Boo ñu boolee ba saa yu affaire yi ñëwee, Babacar ne yaa jël pay, ma ne ko déedéet, waxal Kaliphone moo jël pay, moom dafa vide. Rox loolu safu ko, lijjantiwul pay, lijjantiwul pay. Yéen sumay nit, xam ngeen ñaata yoon ngeen trans, ngeen download naa la, Ngir suma jëmm. Yooyu moo neex, loolooy xaalis. Bu weer dee nga fayeeku naa la, ma fayeeku, ku ne fayeeku. Man damay wax ak Tons na ko waxal lii, defee ko nii, def ma toog mu saaga ma. Mais loolu internet loolooy jaay. Am na koo loolooy jaay, am na koo xam ne Fuuta Njaay bu woowee nit pour jaay ko mu dund sax nga mere ko, teg ay vidéo parce que dafa dem ci Cheikh Ahmed Cissé toog. You are not intelligent, you are not. Amul benn doomi aadama bu mus a dugal suma vidéo ma ne la wàccee ko. Amul ku ma mus a titréer mu saf ma ne la wàccee ko. Dama lay commentéral dem xam ne la ngay dund looloo ko laaj. Amul mbindeef ci àddina. Amul mbindeef ci àddina laa wax de, ci kaw àddina, bu musa dugal suma vidéo ma ne la baal ma nga wàccee ko, because that's internet. Waaye su internet bi jeexee, ku ne xam nga ku la mën, waaye danga ko du nangu. Yéen ñi nekk ci TikTok bi nii yépp di live, surtout yow Kaliphone, buñ doxoon ba dugg ci biir jumaa, kaamil alquran nekk fa, may yéeg, man may jàng. Man buñ ne neen firi xol li Yàlla wax, wax dëgg Yàlla, man may wax. Ku amoon sutura boo koy jox man ak yow Kaliphone, man lay wax suturam, du la ko wax. Ku soxla woon xel mu sell mu ko xalaatal dëgg-dëgg, man lay wax. Ku bëgg a xool góor bu am feeling, mën a sañse, man lay wax. Kuy déglu pour jàng àddina, man lay wax. Ci maanaam yow Yàlla, wa anna al fadl bi yadillahi yuti man yasha. Waaye bayna Kaliphone wa Cheikh Ahmed Cissé, masuliyatu illahi ci man la daw. Maa ngi jégalu, arab yi dafa kawe, doo ko dégg. Dama ne naka ngëneel Yàlla daf ko téye ci loxo, mu koy jox ku ko neex. Ma ne diggante Kaliphone ak Cheikh Ahmed nag, maay ki soob Yàlla pour mu def ngëneelam ci man. Ngëneelu lan? Judd bu set te riche. Ngëneelu lan? Xam-xam bu sell te leer. Wax dëgg Yàlla moom, faddalnaahum baadin ala baadin gi Alquran di wax, Yàlla gënal na ma suma yow Kaliphone, Yàlla gënal na ma ci sa kaw yow. Tey rek bi ma déggee nga naan non, ñooñ duma leen tontu, man ñenn lay tontu, xale yooyu duma wax ak ñoom. Ma ne oh, kon man maa mérito nga wax ak ban, mais yaa ngi may jox ma relevant. Yéen Gambien tiktokers yu ndaw yi, yéen boroom 100 viewers yi, xam ngeen viewers yi, xam ngeen one thing. Lu tax yéen soo leen amuleen programme, amuleen xel? Europe moo métti, dépression bi bari, ku ci tiimut sàngara tiim na cigarette am, ku ci nekkul under medication, perte nga sa ay doom, sa jabar nangu ay doom, sa jabar nangu. Xam Gambien wala ngeen def ni man. Man dama bàyyi Gambie dem Sénégal, integrate suma bopp in the community. Def suma bopp foofu, bokk foofu, di ko wax, di ko defee ba soo ma xoolee dangaa fàtte ne he's a Gambian. Waaye toog foofu, toog ci biir jigéen ñi, jox neen ma sa audio, fay neen ma pour ma saaga la. You are insulting yourself. Den ma fay sa kaa mu fi, den ma fay pour ma saaga la, den ma ne nangam.
Just look at ñoom jikko si sa nu ñu rusloo seen bopp. Su gërëm saa yu jaaxlee daw ñëw. Non, ñun koy see amat nangam. He, I don't represent anybody, neither any nation. I am for myself and myself alone. Suma bopp rekk ci laa ne. Bés bu ma buggee represent a nation, I gonna live, I gonna live by that culture and community and that constitution. I don't represent Senegal neither Gambia. I represent myself and the Nandite. Lépp luy doxal suma mbir ci lay ne, làqatoowuma kenn. Waaye ñàkk ngeen xorom, munu leen kaa, munu leen wax, waaye di ngeen soof ngeen. Su ngeen ñëwee téye kenn ku amul seen jot, koo xam ne raw na leen. Moom su taalee live am, ñi ko seetaan seetaanuñ leen. Yéen amu leen sa 20,000 views, ñii nga 1000, ñii 2000, ñii 3000. Moom mu nga more than 600,000 di dem. Télé bu nekk mu toog fa, international la. Ah, taxawal compagnie bi mu ngi koo jaay fu nekk ci àddina. Su ngeen xëy rek nekk ci. In one way I can understand mooy ne without man doo leen am loo leen wax. Soo leen waxee ci man, ci la wax yi di bëri, nit ñi di ñëw di nàngam. Waaye ponkali góor bu toog den maa fay ma saaga la, jox ma suma charity, boo ma joxee ma bala. Sa struggle bul ko indi ci internet bi. Demal nga dellu koot sa doom ya nga am, nga dem leen a jël, xeex leen, bàyyi ba doom ja. Waaye soo amee sa naqar ba nekk on medication, téye sa sàngara ak sa yàmba, boo tuxee ba sa gat gi tàng ngay saaga nit ñi. Ñun amuñ jot boobu, jot boobu. US dollars waxuma ci ay thousand dama ko maye. Su ma demoon ba bëgg a kaa, damay dem abu ko seet nagi 200. Ma xaalis, xaalis yi nangam la, duma ko jox nangam. Kon daal jigéenu Sénégal ak Gambie, maa ngi leen di ñaan Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura. Kaliphone Sall, jaaxle nga nag, nga ne man den maa fat fi ma dëkk. Bu wax jooju jëm kaw de, bu wax jooju jëm kaw de. Ay den laa fat kan? Yaa ne yaay kali preuve, indil ki ma fat, nan la tudd, adresse bi fan la, kan moo moom kër gi. Loolu bu mu jëm kaw, bu mu jëm kaw, bul def loolu, bu mu jëm kaw, bul def loolu. Bul def loolu, bul dugg foofu, foofu baaxul. Ki la ci bëgg a dugal daf lay rey de. Mën na am sax maa yónni kenn mu wax la ko pour rus loola. Non, foofu moom bul da, non, foofu moom bul non boor boobu, foofu dafa yomb. Bu maanaam sa defet yow, sa ndong gi dama bëgg la bëgg a diri ba ci tali bi, ma juutal sa ndey, sa ndong li daanu, mais ci biir suuf si bu ci daanu. Den laa fat kan? Kooku nu mu tudd ci Amérique? Ban état la? Fan la? Bul joobee noonu. Ak jigéen, mais ñu ngi lay audio ma koy jotaat ngay wax ay bal. Man.
Su may yëree julli rek 38 kilos lay doon, ma koy DHL di ko def. Yenn information bu ñu la ko indee ci man, seetaat ko, dama rëy pexe de. Ku xam ndax du lii laa ci bëggoon pour nga wax ko ma dulloo la. DHL Express noonu la tudd. Bul dugg ci loolu yow tam. Wala da nga bëgg ma wan la kër gi? Da nga bëgg ma wan la man suma kër? Juum juum. Borom taabul bii laa jënd di ko lay fee. Lii mooy fauteuil bu mag bi. Gis nga, lii mooy ordinateur bi. Gis nga mbaxana yi ma soloon démb, fii laa ko sànni. Gis nga ni ma neex, suma kër la, lu ma neex laay def. Gis nga sumay xeetu décoration. Gis nga àndalaa buri bi, gis nga suma téere yaa ngi studio. Ba tey kër jàmbur den maa fadde. Gis nga li ma desal ci làmp. Xoolal doy waar yeeg àndalaa buri yi. Gis nga làmp yi mooy tiim sëriñ bi. Gis nga làmp yaa ngi. Gis nga làmp yaa ngi. Kay ma wan la kër gi. Bluetooth bi 300 and something lay jar. Gis nga moquette bi nu mu baaxee. Gis nga moquette bi. Xoolal suma xeetu décoration. Alxuraan. Gis nga. Gis nga ni. Xoolal dara ja ma soloon démb. Mu ngi nii, dama koo teel a lem. Li may sañsee bëri. Gis nga télé bi ni mu rëyam. Gis nga ko. Wuufa yi ma la wax a ngi nii. Gis nga, maa nga nale aju. Gis nga, a proud Gambian. A very proud one. A very proud one. Aaj ba ca Banjul a ngi nii. Xool ma, maa ngi nii. Gis nga kër ga. Xoolal armanti mayonnaise bi. Mayonnaise sax dama koy jëndee Gàmbi. Gis nga dara yi ma sologul ñu ngi nii. Gis nga PlayStation bi. Ci laay play. Gis nga. Fii laay toog di seetaan Manchester United. Sàngu nii. Suma kër man kenn képp maa fi dëkk. Fii ngay taxaw. Fii. Bi. Gis nga marakis yi ma soloon dem juma. Kan moo ma fat? Ak kan mooy fat doomi aadama ci kër nga bàyyi ko mu def nii? Bul duggati ci li. Léegi man wane naa suma kër. Ci li. Léegi man wane naa suma kër. Waneel sa kër. Waneel sa kër. Ma am nii nga xam ne bu ma amoon 100 doom den ci football. Waneel sa kër. Te musuma liggéey Amérique. I never use anybody's paper to work with it. Musuma liggéey under the table. Àndalaa buri ba nga wax ne yàq nga ko. Doxul. Àndalaa buri lay jaay. Weer bu jot ñu yónnee ma 5000 dollars ma koy dundee. Di fay suma bills on time. Di ci sañse, di ci dundal ñi ma war a dundal man ci àndalaa buri. Man di nga yàq suma business, ma toog di victimiser naan noo yàq nga ko. Bu doxutoon ma ba ko kat, àndalaa ngi dox.
Léegi nag yéen ñi xamut kan mooy nangu ci àddina nga fat nit ba pare. Ñaari néeg la, néeg bu ne dafa am douche, néeg two bath, two bedrooms, parce que bugguma gan di dugg suma toilette, bugguma di dugg ci toilette gan. Defar sumay seetu, jël aaj ba ca Banjul, décoré ko suma néeg, mu may fàttali Gambie. Jël the Gambia Beach, the smiling coast of Africa, def suma néeg. Jël suma ndey teg ca kaw, tegal ko ñaari flower. Life bi ma respecté nit ñi ba dama am table pour di teg sumay produit di mën a jaay. Fii ma war fee def beneen studio, defar ko ba mu baax, nga xam ne fii day nekk studio, fii day nekk studio, fii suma kër la. Damay jël mbaxana sànni fële, jël lii sànni fii, def lu ma neex. Maa yónni ki la jox information pour mën faa jaar cottu la, wan la ne da ngay duul. Nga toog tey naan den koo fat, nekkut këram. Tey duuloo nii këram, tey duuloo nii. Te lii saal bi rek laa la wan ak te lii saal bi rek laa la wan ak yi ma teg ci to. Ah, sëñ mi mën nga nag, barke sëriñ Bamba, mën nga. Yooyu yëpp wanuma la ko de. Damay bëgg nga puus ma ne ma wan ma sa néeg, wan ma sa lal, nga xam ne maa réew. Xoola vidéo laa koy def di nelaw nelawlu comme gis nga jigéen ñi bu ñuy def anniversaire, mel ni dañ leen bett naan lu xew, ñu ne ma noo den la doon yee ma ne douche ba na mu set, douche ba na mu set. Li anglais yi naan armoire booy dox ci biir laa am, a walk-in closet ak ci kaw ba mu fees, teg ci suuf ay carton ba pare ransale. Amul benn yére buñ ma sponsorisé jand. Fii laay toog ba weer bi dee, maa natuloo na ma àndalaa buri bi am nga nangami million, ma ne ko génneel dépassé daara ji, yónneel Gàmbi, yónneel Gàmbi, yónneel Gàmbi bàyyi seexu, yónnee ma sumay $5000. Xool ay gor yu ma ko séqal, liste lay jël di maye, di maye. Ñi ma neex nag laay may, maye su ma paree toogaat. Moo tax kenn du ma dugal ci connerie. Ku ma war a wax loo dara, da ngay génnee millions yu bari parce que miin naa ko. Mais yow ni ma dëkkee nii, xuloo neen nga ne këram day jël yére yi sànni. Walaay wax nga dëgg, su ma jikko la. Moo tax ma amoon mbindaan boo xam ne su ma sànnee yére moo koy for, am toggkat bu may toggal. Nii laa dëkkee woon suma kër. Te lii du sumay décoration de, dama nekkoon bees ci dëkk bi, ma indi some stuffs rek def leen nii. Mais suma décoration, décoration arabe la. Te in 2 years ma dem suma këri bopp, dootuma louer appartement dëkk fa. Objectif yi ci àdduna duñu benn. Génnal ci li nga nekk, bul dulati loolu. Tey yaa ngi nii fen nga. Loolu wóorul. Ba suba incha Allah, buñ ko defee rek dina neex. Nit ku baax, kontaan naa ci yéen seen seetaan. Live bi jeex na, munuma ambiance ndax li dal Fuuta Njaay Tampi ak naqar bi ci man. Waaye marron la boo xam ne Ndey Astu si nekk Suisse moo koy jaay. Pape Mbay Essentiel Couture moo ko ñaw. Mbaxana mi Nigéria la. Veere gis ngeen ko ni mu jekkee, montur beeg lam bi moo jógee ba Alaska. Njaay Saliou Mbaye, Saliou Mbaye maa ngi nii. Nga ne ndeysaan lalal basang. Sa papa nuyu na la, sa papa ziar na la. Lalal nga ne lan all jéeri jéere Suma maam la woon. Dafa demoon Waalo ngir xeexal lislaam. Dafa demoon Waalo ngir xeexal lislaam. Billaay ma riis juddu te neex a wëy. Iñaan, iñaan lan la? Wallahi joor, joor Luxembourg, maa ngi lay nuyu ak sa forme bu baax. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla musal la ci cat. Rey nga ñeenti suga dadi ak ñaari paa yoo xam ne den laa noboon. Misère la ba dee dëmm nga mes. Xaaral ma def suma làmmiñ bi américain. From Detroit to Michigan, Chicago to Atlanta, New York to Rhode Island, Alaska to Seattle. I'm saying hi to everybody. From Maryland, Virginia to Washington, D.C., Columbus, Ohio, Cincinnati. Nuyu naa leen. Waaw, waa Philadelphia fàttewuma leen, Pennsylvania. Yéen ñi ma fa xam, xam ngeen ne xam naa leen, nuyu naa leen. Ndeysaan. Waa Pittsburgh, waa Idaho, nuyu naa leen. Waa Wisconsin fàttewuma leen. Ndeysaan. Waa Indianapolis, waa Memphis, Tennessee, nuyu naa leen de. Amérique yëpp nuyu naa leen. Di ci fayu andala buri.
Lekk bi pare na. Bu lekk pare damay gore de. Ndeysaan Njaay, yàlla na ko Yàlla fay. Bu ma lay fan nii, bu ma lay fan nii. Ndeysaan Alaaji Malik Si tey sa baay. Doomu yaay Jabel Sekk ay Jabel mooy Chéri Fatou Seck. Son bi nekkul di ñëw. Ah, yaa ngi wax amul son, amul son. Yow yaa amul son wala son bi ñëwul. Xaaral, bàyyil mu dem. Ah, son baa ngi ñëw. Maa ngi maa ngi.